Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki réew mi, mbokki àdduna bi, nu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di fas yéene indi ay leeral ci laaj boo xam ni mbokk yu bari ñu ngi koy laaj fan yi, mooy fii ak fan yu néew ñu ngi seenu 24 décembre ak 31 décembre. Ku dugg ci dëkk bi rek yëg ne ñi ngi waajal 24 ak 31. Ñu ci bari changé nañu seen kër, seeni entreprise, seeni bërëb bu liggéeyukaay yu bari. Boo rombee ci dëkk bi fu ne ñu ngi taali làmp, teggi fleur ak i Père Noël ak yu kenn xamul, ngir ne dañuy waajal 24 décembre ak 31 décembre. Mu bëgg a wax ak samay mbokki jullit ñu am pas-pasu laa ilaha illa allah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci mbirum 24 ak 31, ci laaye biire leen. Ki dul jullit taxul may wax, waaye samay mbokki jullit laa bëgg a waxal. Ñu xam ne 24 ak 31 pas-pas bi lalu ci suuf moo tax ab jullit waru koo feetu. Ban pas-pas moo lalu ci suuf 24 ak 31? Mooy dañu ne 24 ci la doomu Yàlla gane àdduna, wala iyaadu billah, 31 ci lañ koy ngénte. 24 ci la doomu Yàlla gane àdduna, 31 mooy ngénte li. Waaw, léegi ma lay laaj, yow mi bëgg a feetu 24 ak 31, ndax dangaa gëm ne Yàlla dafa am doom? Ndax gëm nga ko? Su dee ne danga gëm nga ne Yàlla am na doom, nekkatoo jullit, bokkatoo ci jullit ñi. Wala nga ne ma gëw ma ne Yàlla am na doom, ma ne la waaw, léegi gannaaw gëmoo ko, ñi ko gëm jàpp ne bis bii mooy gane àdduna gi, bis bële mooy ngénte li, di ko màggal, yow lu ci sa yoon? Defe naa tontu bi jub ci jullit bi nga xam ne xolam a ngi dund mooy sama yoon nekku ci. Nañu bàyyi jëggaani gi, nanu bàyyi dugg lu suñ yoon nekkul. Bu yàggu rek lañu jógee ci gane àdduna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gàmm. Jullit ñu bari am pas-pas ci màggal ko, bége ko ngir gane àdduna ak sunu Yonent. Ñii di màggal 24 ak 31, amul kenn ku ci tànt wala nga rey gàtt wala nga changer reer ngir yëg ne ci la Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna. Kon kooku yow dafa mel ne moo la gën a sérieux ci niñ ko mën a waxee, ndax yem na ci li mu gëm nekk ca. Mais yow mi nga xam ne yow bàyyiwoo dara, da yaay ramassé yépp nekk ab jullit, pourquoi? Lu tax? Lu tax? Am nga say feet yoo xam ne bu jotee ñii di màggal 24 ak 31 duñ ko bokk ak yow. Waa léegi yow lan moo tax ngay bokk ak ñoom seen feet? Ñu ci bari nag ñàkk xam moo tax bu jotee ñu changé reer. Ñenn ñi bu ñu reeree ba noppi génn ànd ak seen njaboot dem na ñu ngi taari pétale, taali ay pétard. Mais yooyu yëpp ak réer la, mbokk yi. Bisu 24 dañoo waroon a tiit. Naa la jàngal ñett aaya ci alquranul karim ak benn xadis, jeexal sama waxtaan ngir laaye biir la, pour nga xam rek danger bi nekk ci feetu 24 ak 31. Ndax bis la boo xam ne sunu borom bu doon nit la di am naqar, dañu naan bis bu mel ne 24 ak yeneen bis yu mel noonu, ci buñ ko tuddalee ne am na doom, dañ naan kon boobu Yàlla am na naqar. Jenn laay ji mi ngi sóoratul Anaam, beneen bi mi ngi sóoratul Kahf, beneen bi mi ngi suuratu Maryam. Ñu njëkkee bi ci suuratul Anaam. Sunu borom tabaaraka wa taala day wax ne badiu samaawaati wal ard, buur Yàlla fenk asamaanu, fent asamaanu juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar te royewu ko fenn. Yàlla mu ne buur boobu annaa yakunu lahu waladun, naka lay amee doom? Ki bind asamaanu juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar, nu muy amee doom? Ku muy amal doom?
Te walam takun lahu saaxibatun. Baax na kuy am doom ñu ne am nga soxna. Yàlla fan lañ ko mayee soxna? Subhaanallah. Walam takun lahu saaxibatun, Yàlla ne amuma soxna, amuma soxna, amuma soxna. Wa xalaqa kulla shay'in wa huwa bi kulli shay'in alim. Yàlla ne lu manti doon maa ko bind te xam naa lépp. Waaw, buur bii ne awma doom ndax awma soxna, maa bind lépp. Ay nit tuumaal ko tuuma ju rëy jooju noonu li. Yow bis bi bu jotee nga waroon a tuub tiit, waaye ngay feetu bis ba. Léeg-léeg waxuma sax ñenn ñi changer reer ak yu mel noonu, waaye ca 24 ña ngay baali, ca 31 ña ngay baali. Te nag 24 ak 31 nekkul bisu baali, mais bisu baalu la waroon a doon. Ay waratoon a nekk bisu baali, bisu baalu. Ñu waroon a tuub tiit baalu Yàlla, waaye waroo ñoo xalaat dem lekk ba regg ci bisu 24 di pàkkat ñi. Lu tax? Danaa ko wax léegi. Laay jooju suratul An'am, suratul Kahfi, sunu borom mi ngi wax ne wa yundira alladina qaalu ittaxada allahu walada. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dama wàccee ci yow alquran ngir nga waar ci gaa ñi nga xam ni dañu ne Yàlla am na doom, muy yahuudi ak nasaraan yi ak yenn mushrikiina yi, comme ni ko Abdullah Ibn Abbas firee. Yahuudi yi tuumaal nañ loolu Yàlla, nasaraan yi tuumaal nañu loolu Yàlla ak lenn ci mushrikiina yi. Te maa lahum bihi min ilmin, li ñuy wax amuñ ci benn xam, wala li abaihim, seen bàyyi tamit xamuñ ci dara ci li ñuy wax ba naan Yàlla am na doom. Sunu borom ne kaburat kalimatan taxruju min afwaahihim, rëy na lool kàddu googu génnee ci seen gémmiñ, mooy ne Yàlla sunu borom tabaraka wa taala am na doom. In yaquluuna illa kadiba, Yàlla nee na li ñu wax dara du ci dëgg, kàcc neen. In yaquluuna illa kadiba, ñi naan Yàlla am na doom, Yàlla nee na kàcc neen. Suuratul Kahfi laaya 5. Suuratu Maryam, sunu borom tabaraka wa taala ne wa qaalu ittaxada arrahmanu walada laqad jitum shay'an idda. Wa qaalu, yahuud yi nee nañu ittaxada arrahmanu walada, Yàlla am na doom. Ñu ne doom ja num tudd? Ñu ne Uzayru, doomu Yàlla la. Wa qaalu ittaxada arrahmanu walada, sunu borom ne leen laqad jitum, ca dëgg-dëgg indi ngeen shay'an, mbir moo xam ne idda, musiba mbàbba kumba, mooy idda, ñaawteef wu màgg wu bon ngeen indi. Waaye déggale ci Yàlla teg takaadu samaawaatu yatafatarna minhu, takaadu xaw tuut asamawaatu asamaana juróom-ñaar yatafatarna mu xar daanu minhu, ngir wax ju bon jooju nga xam ni moo génnee ci làmmiñi yahuudi ak nasaraan yi ci ñu ne Yàlla am na doom. Asamaan bi mu ko déggee da doon bëgg a daanu. Wa tanshaqu lardu, suuf si xar, tremblement de terre am. Wa taxirul jibaalu, montagne yi buddeeku. Ñu ne waaw Yàlla lii yépp lu tax mu bëgg a am? Mu ne an daaw li rahmaani walada, te wa maa yambagi li rahmaani an yattaxida walada. Li tax asamaan di bëgg a fàq daanu, suuf si di bëgg a nekk tremblement de terre de am, montagne yi wa taxirul jibaalu hëdda, montagne yi daanu moñoxoo moñoxoo. Lan moo tax? An daaw li rahmaani walada, dañu ne rek Yàlla am na doom. Maanaam bisu 24 asamaan bi mu déggee kàddu Yàlla am na doom 24 décembre da doon bëgg a fàq daanu.
Suuf si xar, montagne yi buddeeku, seey, rajaxo. Yàlla mu ne dañ ne damaa am doom te warumaa am doom. Yow sama mbokki jullit, yow sama mbokki pas-pas, yow mi gëm Yàlla, gëm yenent bi, di julli waxtu juróom, di woor weeru koor, li nga war a gëm da cee bokk ne Yàlla amul doom, amul soxna, amul kenn kuñ koy bokkaaleel. Moom cundum la, moom sunu borom subhaanahu wa taala. Pas-pasu laa ilaha illallah muhammadun Rasulullah bu nekkee ci yow, laa ilaha illallah nga koy wax, war nga xam pas-pas boobu noonu le lan la ëmb. Te pas-pas boobu li mu ëmb daf cee bokkaale bis yu mel nii, sa yoon bañ cee nekk, sa yoon bañ cee nekk. Wolof dane ku seddu gëmm, ku seddu gëmm. Yaa séddoo Yàlla, séddoo yenent bi, séddoo yenent yi, séddoo alquran, séddoo téere yépp, nga gëm ko. Ok, loolu mooy pas-pas bu sell. Nga la waay bu rax sa pas-pas ci bis yu mel nii nga xam ne bisu tiitaangeeg tuub la waroon a doon, nga cay soppi reer di ko feetu, naan danga cay bégal sa njaboot. Ndax bégaloon nga sa njaboot bisu gàmmu? Jàngal leen siira yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax leen kat mooy sa yenent. Xamaloo sa njaboot gàmmu, bégaloo leen ca, xamaloo leen sab yenent. Geneen guddi dikk goo xam ne ñeneen a ko moom, nga cay bégal sa njaboot. Ñenn ñi dem nañ ba yegg ci Père Noël. Père Noël, xale yi ñu leen di naxee tey, ku nekk di ma ngay jéem a dem jëndi benn tenue ñëw jox ko doom ji mu sol ko, naan Père Noël dana ñëw indi leen cadeau. Luy Père Noël? Luy Père Noël? Ay naxa sa xandang yooyu nga jël ko di ko sol ci bopp xale bu ndaw. Mbokk yi, nañu bàyyi xel xadis bii ñuy jeexale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo demee ci saxiixul Buxaari, yonent ba mu ngi fay wax ne xadis 3456, 3456, saxiixul Buxaari. Xadis bi ki nu ko nettali mooy Abi Saidin al Xudri. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: la tatabiunna sanana man qablakum shibran bi shibrin. Da ngeen topp yoonu ña leen jiitu woon, sebre par sebre. Lii mooy sebre, lii baaraam bii ak baaraam bii mooy sebre. Mu ne ña leen jiitu woon da ngeen leen topp nii pas par pas, ziraan bi ziraan, xasabu par xasabu. Lii mooy xasabu, li tàmbalee fii ba fii, nii ngeen leen di toppee ñi leen jiitu woon. Ba bu ñu duggoon ci paxum mbëtt, xataa law salaku juxra dabbin la salaktumuuh. Bu ñu soobu woon ci paxu mbëtt sax ngeen fekk leen fa. Ñu ne ko yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñan nga bëgg a wax? Xanaa yahuud yi ak nasaraan yi la? Mu ne fa man mu leen waxul ñan laay wax. Maanaam xeetam danañ dem di roy yahuud yi, juif yi ak chrétiens yi, di leen roy ba bu ñu duggoon ci paxu mbëtt sax ñu dugg fa fekk leen. Te lii bokk na ci. Ku yeewoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa xeet wa dey, bis biñ ne ci la doomu Yàlla gane àdduna moom la ñuy feetu, ndax dana neex Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon dañoo gëm Yonent Yàlla Isa, buñ ko gëmul sunu pas-pas wérul. Dañoo gëm Yonent Yàlla Muusa, buñ ko gëmul sunu pas-pas wérul. Waaye nag waruñoo bokk ci ñii di ko wooteel lii ñuy woote te pas-pas bi ko lal du dëgg. Yàlla amul doom démb, amu ko tey, du ko am ëllëg. Fa Yàlla jaaroon ak Yonent Yàlla Aadama la jaar ak Yonent Yàlla Muusa, te Aadama gën a yéeme. Aadama Yàlla daf ko sàkk, amul ndey amul baay. Isa kéemtaan gaar na ko, waaye am na yaay, baay la amul. Te loolu yépp mbirum sunu borom la tabaaraka wa taala. Ñun duñ gëm ne doomu Yàlla la, dañuy gëm ne yonent Yàlla la, dañuy gëm ne jaamu Yàlla la, dañuy gëm ne Yàlla moo jël sekkareem jox ko Jibril mu sol ko Maryama mu gane àdduna. Loolu mooy sunu pas-pas. Kon feete 24 gi dañ ko arrêté. Kii jullit nag laay waxal, ki bëgg a xam laay waxal, sama mbokk jullit bi laay conseillé ne ko 24 bokkoo ci, 31 bokkoo ci, ganaar goo ci rey na nga fexe ba ëllëg yomal xiyaam nga mën ko layal ci kanamu sunu borom. Boo taxawee ci kanamu sunu borom mu ne la ganaar ga nga rayoon 24 lu tax nga rey ko, na nga ko mën a justifier.
Ndax bis boo xam ne suñ borom ne na asamaan dafa bëggoon a fàq daanu, suuf si xar, montagne yi buddeeku, yow nga koy feetu, yow jullit, yëgoo li xew. Loolu laa ne woon naa ko def vidéo ngir laaxe biire samay bokk, sama bopp, laaxe biire tamit samay mbokki jullit, ngir ñu xam fi nu war a teg sunu tànk. 24 décembre du pour nun, 31 décembre du pour nun. Nun ñan? Ñun jullit ñi. Ki ko moom, ña ko moom, nañ leen ko bàyyee. Moomuñ ko, pas-pas ba ko lal wérut, pas-pas ba ko lal sellut. Kañ ne mooy doomu Yàlla du doomam. Yow mi ko gëmul waroo koo feetu, ndax feetu ko day mel ne danga ko gëm, te ku ko gëm nekkatoo jullit. Nañu sellal sunu pas-pas te moytandiku yi nga xam ne dafa am lu mu ñagasal ci sunu pas-pas. Lii moo nekkoon sunuy kàddu. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr di leen sant, di leen gërëm ci seetaan bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.